Ay ca doore koox la ko liggéey yéene kaay. Nguurug Sénégal de fu mu nekk nii la ko teree nelaw du lenn lu dul nees mën a def rek ba dakkal mbëkk mi. Waaw, phénomène immigration clandestine bi, nguurug Sénégal nee na kon nan lay def rek ba daal di dakkal lu ni mel. L'État veut stopper la vague. Libération yéene kaay ne kon nguur gaa ngi say def ay jéego de. Ah kay, nguur gaa ngi say def ay jéego, ndax nag trois départs yu nga xam ne jot nañu ko éviter jamono ji nga xam ne gaal gaa ngay suux foofee sa waaxi Wakaam ba 18 faatu ca. Jàppale ne ko amoon na ñaar ci ay gaal yu nga xam ne nii ñu ngi doon embarqué laa la wax nii. Laaj ma fa ñu nekkoon ca waaxi Saint-Louis ak Jogo. Ñu ne déete waaye nga dem sa Bargny, ñu teg fa loxo benn gaal gu nga xam ne ni ñooñee dañ bëggoon tëmb it ngir mbëkki. Libération ne kon ñetti gaal yi jàppale ne kon mujjee ñoo tëmb de. Déedéet, mujjee ñoo tëmb ndax dañ leen téye. Mamadou Mignane Diouf ci Vox Populi nee na nguur gaa ngay def ay jéego, waaye dama ne du yomb benn yoon ngir arrêté lu nu mel. Moom coordonnateur bu Forum social sénégalais nee na l'immigration irrégulière ne s'arrêtera pas. Déedéet, du taxaw mukk nag tant que Europe nanguwuñu ni kon wàllu migration fii réew mi toll wala fii àddina bi toll lu mënta ñàkk la, c'est un droit international reconnu. Tant que ñoom nanguwuñu ne kon lii droit la fii àddina bi toll, dama ne wàllu màngaan gi ci boppam du dakk. Vox Populi ta muy dëgg, mënta dakk sax de, ndax nag gaañi am dinañ ay pexe yu yees. Laaj ma na la ñuy mbëkkee gaal gi, duñ ko jël ci tefes gi de, déedéet, dañ leen di yaale. Laaj ma luy yaale laa la wax. Vox Populi nee na yaale du lenn lu dul gaal gu mag gaay nekk ca biir géej, gaal gu ndaw gi nekk ci tefes gi di leen jël di leen yóbbu. Lii mooy yaale. Gaañi nii la ñuy tëmbee laa la wax. Direct News ne xaw ma yaale, xaw ma yóbbu de, waaye dama ne ana nguurug Sénégal laa la wax. Xale yaa ngay dee en gros ci géej gi, deewatuñu détail benn benn, déedéet, xale yaa ngay dee ci géej gi comme ay wañ. Nguur gi nag mel ni ku yëgul ku tinul, léttu ay dégguma rek. 18 ñoo faatu sa waaxi Wakaam. Ñu ne déeta waay ak gaal gu def 150 doomu aadama 50. Nee nañ ba fii kenn xamul fu gaal ga nekk ci biir géej gi, réer mër. Ay convoyeurs yi nga xam ne ci diirug 2 weer ñu ngay def seenub liggéey laa la wax de, te tiituñu rafuñu. Waa dama ne ñii ku leen dooleel yet sa gaal yëpp say doomi aadama fay la nga bàyyi la ñu tëmb biir géej te kenn du wax, ñay dee ni ay wañ. Direct News ne lii rek moo tax nag may laaj ani nguur gi, ani état lay laaj. Le Témoin yéene kaay ne kii war a wax kay te kenn dégg ko moo di Pape Malick Ndour, jëwriñ bi dénk wàllum ndaw ñi. Waa moom baadu dafa diik wala dafa jël mbëkk mi ba kenn gisatu ko, kenn dégg ko. Jamono ji nga xam ne xale yi ci boppam ñooy tëmb ci biir géej di dee comme ay wañ, Pape Malick Ndour, jëwriñ bi dénk wàllum ndaw ñi, mel ni ku nekkul ci réew mi. Pape Malick Ndour noyé sous les flots des indignations, lii la Témoin bind. Nee na man ku fi gis Pape Malick Ndour rek na ma wax. Aatu dafa mel ni dafa réer. Tribune yéene kaay ne loolu rek laay laaj man, ani nguur gi laa la wax. Jamono ji nga xam ne xale yaa ngay tëmb di wutali biir géej, lu toll ci 478 ay migrants yoo xam ne nii, laaj ma nag, laaj ma fu ñu teeree sa Daxlaa. Foofee la ñu teeree nekkoon nag léekoon faatu nañu. Ñooñee yàggatul dara dañ leen andi fii ci réewum Sénégal delloo si leen. Tribune yéene kaay moo joxe boobu lépp xibaar de. L'Observateur ne kon Tribune wax nga dëgg de. Dama ne yéene kaay groupe Futurs Médias nee na yéene kaay groupe des médias wax nga dëgg de. L'Observateur nee na désespoir à Daxlaa, gaañe demoon mbëkk yaakaar ne dañuy yegg baax sax teeri jee Daxlaa, ñoom ci boppam yaakaar gu tas la ñu amee. 478 si la ñu toll. 10 yi dañu di ay jigéen, ñett ñi di ay tuut tànk. Ñu war leen a fungaat andiwaat leen fii ci réewum Sénégal. Baba Top 27 la am, nee na je ne vais plus me lancer dans cette aventure incertaine. Lii nga xam ne dund naa ko ci biir géej gi, xel xalaatul bu doon gratuit laa la wax, ñu jox ma yóbbal, jox ma sërica, ne ma tëmbaatal biir géej, du ma ko def. La ma daj mënuma koo nettali laa la wax. Dama ne ña nekk sa Sfax sa Tunisie la ñuy dund jéggi na dayoo. Ñooñe yegg nañu ba tàmbali woon liggéey, waaye laaj ma la ñuy dund, doon jaam sax moo gën a yomb lu ni mel. Amul benn moyen bu nga xam ne am nañu ko, ay salaire yu nga xam ne ni daanaka turu salaire rek la. Harcèlement sexuel, xale yi jigéen ñi ñu leen di dëkkee tëddee te mënuñu si dara. L'Observateur ne dama ne yëral reportage bi ñu ci def, ay Sénégalais ñooy dund lii laa la wax noonu foofu sa Sfax, dund gu dee gën. Tribune yéene kaay ne kon jot na nag nguurug Sénégal génne wax, te génne nañu wax démb, waaye nag gaa ñi déggoo ñu de, gaa ñi déggoo ñu, réeroo am na ci diggante Antoine Félix Diome ak Abdou Karim Fofana. Ñaar ñii ci boppam bilan ba ñu joxee ci gaal ga suux sa Wakam du benn de, déedéet, dañoo juum laa la wax ci wàññi gi. Abdou Karim Fofana ci Critique yéene kaay nee na lu ci bëri loo ngeen di dégg ci ay xibaar ni dara du ci dëgg, dara du ci dëgg laa la wax nii. Ay xibaar yi ñuy joxe nii rek, nañu bàyyi manipulation be yàq der gi. Abdou Karim Fofana ci Alerte yéene kaay ne boo leen bëggee dégg dëgg de, seen xel na dal. Toutes les dispositions seront prises pour porter assistance aux rescapés, aux familles des victimes. Lii la Abdou Karim Fofana wax. Le Peuple quotidien ba tey dikk ci kàddu yi Abdou Karim Fofana, nee na lu mu gàtt-gàtt 16 ñoo ca faatu, waaye du 18 danay leer. Nañu bàyyi yokk bi. Gaal ga suux sa Wakaam de, nee nañu 18 moo ca faatu, loolu am ay kàcc la, 16 morts la ñu wàññi laa la wax nii. Le Regard ne kon nañu wax wax ji rek, nguur gi ci boppam moo tële ci xale yi nga xam ne ñooy tëmb biir géej ne dañuy mbëkki, dañoo tële, l'État est impuissant. Le Soleil yéene kaay ne nañu wax dëgg gi nag, nanu wax dëgg gi. Abdou Karim Fofana mooy insister de, nee na insister foofu, 16 morts la waaye du 18, te gaal gi ñu wax ne kon vedette bu marine nationale moo ko mbëkk amut, na wax ji leer. L'évidence yéene kaay ne kon man nag li ma jaaxal du lenn lu dul doxalin gu yees gi ma ne meeku ci diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall. Dama ne ana lu xew, ana lu xew? Gaañi ñu ngi koy waxtaanee si suuf am rek.
Doxalin gu yees la am, jënd glace la rek ngir andi jàmm. L'évidence yéene kaay ne damaa jékki-jékki rek lu toll ci 55 jours ñu wër ndomb kër Ousmane Sonko, ñu ne déeta waay, ñu jékki rek tëbal barrière ya. Waa dama ne, qu'est-ce qui a changé entre Macky et Sonko? Damay laaj rek. L'évidence yéene kaay ne damay laaj dong. Laas yéene kaay ne boo leen bëggee dégg dégg de, dafa mel ni lii loxob roi Mohammed VI génnu ca de, buuru Maroc génnu ca benn yoon. Déedéet, dafa mel ni kon ma nga cay dox ci suuf diggante Ousmane Sonko, Macky Sall. Laas yéene kaay ne roi Mohammed VI nga ca ginnaaw de, ma nga cay wax de, moo cay dox. Boo leen gisee changement bu mu leen bett mooma. Abdou Karim Fofana ci 24 heures yéene kaay nee na neexul ba neex, waaye manipulation bi ëpp na. Jóge ngeen ci mbëkk mi, léegi yéen a ngi ci blocus bu Ousmane Sonko, kër ga ñu waroon domb. Dama ne boo leen gisee ñu yëkkati barrière, dafa fekk rek Ousmane Sonko wooteetul fitna, kenn déggatu ko mu naan gat sa gat sa kaa leen xeex cooki final. Loolu moo jeex. Waa dama ne loolu bu jeexee kon barrière lu mu fay defati? Le blocus de la cité Kër Góor gi a été levé parce qu'il n'y a plus d'appel à l'insurrection. Lii la Abdou Karim Fofana tontu laa lox ci 24 heures yéene kaay. L'enquête yéene kaay ne kon ku wax ci lii wax ci la ca des. Fu mu nekk ni candidature bu Benno Bokk Yaakaar, dama ne moo ëpp bopp askan wi. Ani kan mooy doon candidat bu Benno Bokk Yaakaar? L'enquête yéene kaay def sa kon juróom benni photo, nee na président Macky Sall tànnee fam gii war na def kéem kàttanam ba du ñàkk Fuuta, Siin ak Saalum, foofee nga xam ne mooy boroom. Abdoulaye Daouda Diallo moom Fuuta daf koo téye. L'enquête yéene kaay de boo leen bëggee dégg dëgg yi de, Abdoulaye Daouda Diallo, Aly Ngouille Ndiaye fu mu nekk nii dañoo joxonte loxo ngir jàkkaarloog Amadou Ba mi nga xam ne ni ñëpp jàpp nañu kon mooy favori te moom la président Macky Sall di tànn. Coow am na. Réew mi quotidien ne lii rek nag moo tax Macky Sall yéem ñu bari laa la wax. Le nouveau Macky intrigue na muy doxale daanaka nag dafa yéem ñu bari. Le Point yéene kaay ne dama ne am na ay jigéen yu samp seen dënd ngir ne noonu yaay dañoo bëgg jiite palais. Bluff la wala réalisme? Dama ne ay dóor la wala lu mën a nekk la, lu mu ci banti doon jàppal ne Le Point yéene kaay ne super Linguère Adjaratou Aïda Mbodj samp na nëndëm. Aminata Assome Diatta candidature moom kenn xamul fu mu ko wéer, kenn mënul xam rek fan la Assome Diatta wéeru ba ne noonee yaay candidat la. Anta Babacar Ngom ñëpp xam nañ ne candidature bi amul avenir. Aminata Touré, la candidate de trop. Aïda Mbodj nag neex lu ba neex, mais c'est la candidate qui peut faire bouger les lignes. Lii mooy jàngatug Le Point ci candidature yu jigéen yi nga xam ne ñoo samp seen ak ndënd. Maa nga ca làmb jeer sunu làmb nee na Ama Gris jàpp nañu date benn fan ci weeru octobre, le 1er octobre. Waaye Gris nee na de décembre moo koy arrangé de wala janvier 2024. Ibrahima Diop nee na laareen nag neexul ba neex, waaye nag waa Fass moomuñu ko. Kon mu ngoog di tëj seeni ka jaa ngeen jëf.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.